Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci kookee nga xamante ne moom moo di Racky Aïdara. Racky Aïdara, ginnaaw li nga xamante ne moo di 9 mois yi mu def fii ci diwaanu Sénégal, moom Racky Aïdara daal di tukki wutali foofee nga xam ne moo di ca diwaanu France, fekk ci kookee nga xamante ne moo di borom këram boobee nga xam ne moom moo di Doro. Ba tax na sénégalais yu baree bari reprendre yooyu la vidéo ba noppi tam di ko ñaanal moom Racky Aïdara ak borom këram boobee nga xamante ni moom moo di Doro Gaye. Xale yu jigéen yu baree bari ñuy challenge jiwaat arrivé Racky Aïdara foofee ca diwaanu France, ànd bam ànd ak borom këram, waaye itam na mastiku ga ñuy na mastikoo nag moom la sénégalais yu baree bari di waxtaanee, ndax jëpp nee nañ kookee nga xam ne moom moo di Doro Gaye ak Racky Aïdara dañoo bëggante lool. Ba tax na coalition boobee nga xamante ne moom la ñuy tuddee Racky Alanda, xale yëpp naan Racky sël, Racky sël, wutali ki nga xamante ne moom moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Doro. Ba tax na seen ñaanal ba noppi tam di ko ñaanal sëyam bopp bokk ci sëy yi gën a barke, ndax moom moomee nga xam ne moo di Racky Aïdara, gannaaw sortie ba nga xam ne defoon na ko ci li nga xam ne moo di janoo ba mu doon janoo ak Pape Cheikh Diallo, loolee nga xam ne moo di ay révélation yo ca tukkee, tax na sénégalais yu baree bari gën ko bëgg ba noppi tam gën a apprécier li nga xam ne moo di relation ak jëkkëram joojee nga xam ne moom moo di Doro Gueye. Ba tax na ñoom ñëpp ginnaaw ba Racky demee wutali foofee ca diwaanu France, ñu ngi koy challenge ba noppi reprendre yooyu les photos. Li nga xamante ni moo xew ci internet bi nekk li nga xam ne sénégalais yu baree bari ñu ngi koy ñaawlu, nekk xuloo bu metti ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yenn tiktokeur yi. Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom moo ci gën a bees, nekk ki nga xam ne moom moo di Rox ak My Bestie Miss Francis, seen xuloo ba metti na lool. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar ci sab live yaa nga yàq sa mborom lu mel ni keteme. Ba tax na kookee nga xam ne moom moo di My Bestie mu ngi koy challenge naan ko man nopp nañ ma, takk nañ ma, maa ngi sëy, yow mi nga xamante ne nag doo génne ki ngay sëyal, nekk li nga xamante ne moo di kàddu ya nga xam ne moom la koy yëkkati moom moomee nga xamante ne moo di My Bestie. Na kookee nga xamante ne moo di Awiski kii daal di dugg ca boobu le mbir, moom moomee nga xamante ne nag moo di Awa dugg ca diggante xuloo boobee nga xam ne mooy dox ci diggante Bestie ak ki nga xamante ne moo di Rox, di yàq Rox lu mel ni keteme naan ko My Bestie dañu ko takk mu ngay sëy. Lay ni seen ab histoire nag, ñenegale yu baree bari nee nañ lu yàgg la, ndax ñoom yu baree bari nee nañ ñoom ñaar ba ñuy xamante du tey, ndax jëkkëri My Bestie ak ki nga xamante ni moom moo di yaayu Rox ñoo doon ànd. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Rox ak My Bestie seen xuloo ba metti na loolo. Ba tax kookee nga xam ne moo di My Bestie ba muy annoncé boobu le divorce di ko wax ci réseau yi, ñu baree bari daal di capturer loolu. Looloo waral moom moomee di Rox daal di yëy yàbbi ci kookee nga xam ne moo di My Bestie, ndax moom Rox mu ngay wax naan moom moomee nga xam ne moo jël viwam daal di koy teg ci internet bi, ba tax na ku nekk di ca yëy yàbbi. My Bestie xamal ko ni ko man tasuma tasuuma, sama jëkkër rek laa doon tiital ci ab live. Loolee nga xamante ni nag mooy dox seenub diggante, nekk na histoire boo xam ne mu ngay wéy, sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu, waaye tam tiktokeur yi bëri daal di dugg ca boobu lembir. Ba tax na kookee nga xam ne moo fi génne woon ay lomotifu jàmm, nekk ki nga xam ne moo di Californie Sall, gannaaw ba mu génnee lomotifu kookee nga xamante ni moom moo di La Jolie, ba boobu génnee ak léegi yooyu leen lomotif ba mu génnee, sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu ba noppi tam di topp ki nga xam ne moom moo di La Jolie naan ko courage, dina baax boo góorgóorloo léegi Yàlla daal di lay jàmmal nga nekk leneen. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di La Jolie mu ngay wéy di wéyal ci toile bi li nga xamante ni moom moo di divorce bam amoon ak kookee nga xam ne moo di borom këram. Ba tax na mu daal di jël ay vidéo daal di koy tasaare, yàq deram ba noppi tam yàqaale àdduna. Moom moomee nga xamante ni moom moo di La Jolie nag mu ngay am ay promo di wéy di def ay publicité am di doxal, waaye tam ñu baree bari si réseaux sociaux yi ñu ngi koy encouragé, ndax loolee nga xamante ni moo di ay vidéo am ya ñu génne woon teg ko ci li nga xam ne moom moo di Telegram, ñu baree bari daal di cay jot ba noppi tam di cay yëy yàbbi. Moom moomee nga xamante ni ab xale bu jigéen la daal di toll ci digg na nam doon sëy ak ab xale bu góor boo xamante ni ñaareel la ko jëloon. Seen diggante nag nekk histoire bu yàgga yàgga yàgg, ba tax li nga xamante ni daal di cay juddu nekk na li nga xam ne naqari na ñu baree bari, ndax ab divorce jërul génne ay nit. Loolu moo nekk li nga xamante ni moom la commentaire yenn followers yi doon génne, ndax kookee nga xamante ni moo di La Jolie ñu daal di koy jël yàq ab deram ba noppi tam daal di koy tasaare vidéo yoo xam ne ba ci say sët sëtaat mën naa taxawaalu ba ñu jot ca, nekk li nga xam ne mooy commentaire yenn followers yi naqari ñu baree bari. Ki nga xamante ni moo joteeg ay xaritam, loolu jote boobu di wëy di marqué toile bi, nekk ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon jote ba mu jotee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Adji Mass ak ki nga xamante ni moom moo di Mama Vulgaire ak xaritam yam doon ak na ñooñu nga xamante ne ñoo nekkoon ay xaritam, ba tey ñu daal di koy bàyyi itam. Waaye tamit ñoom ñu nekk seeni live di wax. Ki nga xam ne moo di Adji Mass moom saay buy live dina wax ci ki nga xam ne moo di Lalaake, nekk ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire, ginnaaw ba mu demee foofee ca Siin jàpp Turki ngir wute ay bagage. Moom moomee nga xamante ne moo di Mama Vulgaire, xale jigéen yu baree bari ñu ngi koy topp naan ko ñun ñooy say emprunté. Moom Mama Vulgaire gannaaw ba mu tukki jee mu ngi ca yoon wa ba yëg si fii ci diwaanu Sénégal, xale yu jigéen yu baree bari toog di ko xaar ak marchandise yi nga xam ne moom la war a indi. Waaye tam Mama Vulgaire tamit ak ay mbiram ay yooyee nga xamante ni moom la ko Wally Seck daal di way ca soirée ba doon am foofee ca Pikine. Moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon daal di def sañse, waaye sénégalais yu baree bari jël ki nga xam ne moom moo di rakkam di ko yàq lu mel ni ketebe naan ko nga topp si sa ginnaaw mag ji di mel ni xaj bu ndaw. Mu nekk li nga xam ne naqari na ko lool bam naan.
Naan leen ku mu naqari nga dem topp sa ginnaaw mag, man sama mag laay àndal. Ba tax na kookee nga xam ne moo di Kumba Dia, kaddu yooyee nga xam ne ñu ngi ko koy wax ci réseaux sociaux yi nekk na li nga xam ne mujjee na koo naqari lool. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Ki nga xamante ni moo di Boubacar Diallo, dañu koo cambriolé biir këram, daal di sàcc li nga xamante ni moom moo di ab xaalis ci biir këram, nekk li nga xam ne sénégalais yépp a ngi naan guléet. Ñu daal di dégg li nga xamante ni moo xew foofee ca kër Boubacar Diallo, nekk jëmm joo xam ne royukaay la ci ñu baree bari, kenn déggu ko ci dara. Ñu daal di sàcc ab xaalis ci biir këram, mu nekk lu doy waar loolu. Ñu dem ak yéen ci leneen li nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen ba nga xam ne wujjëm moo ko daal di jàpp ak ay doomi wujjëm, fekk ko fa muy jaayee, daal di koy dóor ba muy bëgg a dee, ba daal di jël benn bëtam ak li nga xam ne moo di aw yaramam, daal di koy marqué ay empreinte yu ngande ci wàllum neewi neewi. Kookee nga xamante ni moo di Ami Collé Dieng fii ci réewum Sénégal. Ami Collé Dieng, jamono yële ñu wees ñu ngi doon gis li nga xamante ni mu ngi ko doon def foofee ci diwaanu Europe. Moom Ami Collé Dieng nekkoon jëmm joo xamante ni doon na fa def ay vidéo ba sénégalais yu baree bari jàppoon li nga xamante ni moo di xelam dafa xaw a dem. Moom Ami Collé Dieng, ginnaaw ba mu ñibbisee fii ci réewum Sénégal ak léegi, mu ngi soog a def ab live di woyal ki nga xamante ni moo di doomam. Moom Ami Collé Dieng mu ngi xamle ni moom doful, dina jàpp ko, waaye tamit dara jotu ko, mu ngi doon def la ko neex foofee ci diwaanu France. Ba tax na moom moomee nga xam ne moom moo di Ami Collé Dieng, sénégalais yu baree bari ñu ngi koy tooñ naan ko depuis ba nga ñibbisee ba tey gi yoon mu daal di yëkkati ay kàddu yu tegginewul, daal di koy jëmale li nga xamante ni moo xew ci réseaux sociaux yi. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Ami Collé Dieng, sénégalais yëpp a ngi koy wax naan ko dofoo, jinne jàpp la yow Ami Collé. Moom Ami Collé génne li nga xam ne moom moo di ay valise am, daal di koy teg ci taabal ji, xamal leen ni bu dee ay yére am na ci lu dul jeex, waaye tam su bëggee solu dina solu, moom moo ko neex muy solo na ko neex. Ba tax na live ba nga xam ne mu ngi ko doon rëkk niki biig ci guddi, moom Ami Collé Dieng mu ngay xamle li nga xamante ni moom moo di ab ñëwaat ci biir Sénégal, ànd ak am musique am, waaye tam àndaat ak li nga xamante ni moom moo di ay mboroomi artiste am. Kaddu ya nga xam ne moom Ami Collé Dieng yëkkati na ko ci boobu le live, mu ngi wane ni moom Ami Collé dara jotu ko, mu ngi ci jàmm ak salaam. Waaye itam moom Ami Collé Dieng moomee nga xamante ni sénégalais yëpp dañoo jàppoon ni xelam dafa daal di wëlbatiku, nañ nañoo jàpp ni moom guddi yi ñu toll bu dee xel mu wëlbatiku la woon foofee ca diwaanu France, mënees nañoo jàpp ni actuellement dellu si waat na ak ay raison, ndax moom moomee di Ami Collé Dieng ba mu dikkee ak léegi kenn dégg ko mu dugg ci benn détail, waaye itam kenn dégg ko benn yoon mu yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di ko janoo ak moom, wala képp koo xam ne tudd nga ko wala laal nga ko. Moom Ami Collé Dieng daan na la yëkkati li nga xam ne moo di sa lumière, daal di la koy jox. Mu nekk li nga xam ne moo di ay kàddu Ami Collé Dieng ba mu nekkee foofee ca diwaanu France, mu jaaxal ñu bari nag. Depuis ba mu ñibbisee ak léegi kenn gisu ko, waaye tam kenn déggu ko ci dara. Mu mel ni mu ngay waajal li nga xam ne rëy na loolu. Xale bu jigéen boobee nga xamante ni moom moo fi raar lool ba ñëpp di ko laajte ba noppi tam di ko jàmbat, nekk ki nga xamante ne moom moo di Aïcha Koné. Mu mel ni mu ngi ci rukkam di ko dëbb ba mu nooy, di waajal lu rëy fii ci réewum Sénégal. Mu nes nañu koo xaar. Xale bu jigéen boobee nga xam ne moo demoon defi li nga xamante ni moo di chirurgie plastique, daal di fay yàgg lool. Mel na ni mu ngay rëkkal ci décembre bi loo xam ne su ko wàccee Sénégal ñëpp dinañ bëgg ca moom, na mel ga ñu ko namoon dinañu ko namasiku bu baax a baax. Moom moomee nga xamante ni moo di Aïcha Koné ko ak artiste boobee nga xamante ni mu ngay joué ci série sénégalais yooyee nga xamante ni ràññeeku na lool, di wuyoo ci turu Arona Benga. Moom Arona Benga, la nga xamante ni nag dal na ci kawam nekk na li nga xam ne mbir mu yéeme la lool, ndax ñu ngi ko jàppee foofee ca diwaanu Rufisque ci li nga xamante ne moom moo làmboo wàllum drogue. Moom la ñu koy toppee, moom moomee nga xamante ni moo di Arona Benga, gannaaw recherche yi nga xam ne moom la police daal di def ba daal di leen di jàpp ci boobu le oto ñu daal di yor loolee nga xamante ne moom moo di drogue, nekk la nga xamante ni yéeme na guddi yi ñu toll. Moom Arona Benga mu nga ca loxol yoon te daal di génn àdduna. Ab dossier woy di dox ba léegi, nekk ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca kaso ba jote woon ci mbir moomee nga xamante ni moo di mbiri Aziz Dabala. Mu mel ni loolee nga xam ne moo di ay révélation yu fa daal di tukkee ginnaaw ña nga xamante ni ñoo nekk ca kaso boobee nga xam ne laale nañ ci mbir yooyee nga xamante ni moom mooy faat bakkenu xale bu góor boobee nga xam ne ab bien aimé nekkoon fii ci diwaanu Sénégal di def li nga xam ne moo di ab danse, ràññeeku lool, ñu daal di koy rey ci anam yu doy waar. Moom moomee di Aziz Dabala, xale yu góor ya ñu jàpp ci ay mbiram ñu nekk foofee ca kaso ba, ñu ngay wéy di def ay révélation, di wax li nga xamante ni fa la mbir ma demee ba fi mu yëg si. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool, sénégalais yu baree bari di ca yiy yàbbi, ku nekk di xalaat wax joojee nga xamante ni moom la ñuy wax foofee ca kaso ba rey xale bu góor boobee nga xamante ni moo di Aziz Dabala, nekk ab jeune boo xam ne ràññeeku na lool fii ci diwaanu Sénégal, ñëpp xam ko ba noppi itam di ko bàyyi xel. Mu daal di génn àdduna ci anam yu metti, ñëpp di ko jooy te noppeegu ñu, ay mbokkam ak ay xaritam am di jàmmam ñëpp di ko jooy. Moom moomee nga xamante ni moo di Aziz Dabala, ay mbiram di wéy ba léegi, ku nekk da ca waxtaanee. Ba léegi ñu des ca kaso boobee nga xamante ne fa la kookee nga xam ne moo di Kocc daal di nekk ca kaso ba. Moom Kocc ma nga xamante ni moo yoroon yooyu les vidéo. Mbir mi nag mu ngay wéy di enquête ba di dox, ndax ña nga xamante ni ñoom ñoo laale ci mbir moomu ñu ngi leen di jàpp benn par benn, ndax guddi yi ñu toll am na ñoo xamante ni dañoo jotoon a jëflante ak moom moomee di Kocc, joxante ak moom vidéo wala weccee ci li nga xam ne moo di ay image doon yàq ay doomu aadama. Mënees nañoo jàpp actuellement, ñu ngi leen di jàpp benn par benn, ndax loolee nga xamante ni moo di mbir moomu képp ku ca laale, waaye képp koo xam ne sa loxo dem na ca gannaaw ay vidéo wala li nga xam ne moo di ay photo ya nga yónnee woon ngir yàq kookee nga xamante ni moo di sam nawle. Loolu nekk na mbir mi nga xamante ne actuellement ñëpp a ngi koy waxtaanee, mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar.
Loolu képp ku ko mës a envoyé vidéo WhatsApp wala Telegram, actuellement jàppal ni message yooyu nga xam ne jotoon nga koo envoyé, mënees nañ laa fekk fa nga nekk daal di lay jël si, ndax nekk na enquête bay wéy. Ndax képp ku mës a envoyé ko ci li nga xam ne moo di ab vidéo jàmbur boo xam ne da ci def nuit wala da cee envoyé ay vidéo yoo xamante ni daal tegginewul, jàppal ne actuellement yoon mën na dal sa kaw. Ñu wéy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, dem également ci coow li nga xamante ni moo dox ci diggante ki nga xam ne moo di My Bestie ak ki nga xam ne moo di Rox. Seen diggante baa ngay wéy, coow laa ngay gën a bari, kaddu yañ cee yëkkati jëmale ko nekk na kaddu yi nga xam ne sénégalais yëpp a ngi koy ñaawlu. Waaye itam dafa mel ni Sénégal gi yëpp ju contre ki nga xamante ni moom moo di Rox, ginnaaw kaddu yi nga xam ne My Bestie génne na ko jëmale ko ci moom moomee nga xam ne moo di Rox. Ay révélation nag yu doy waar moom la daal di génne ginnaaw ba mu xamalee nit ñi que ni Rox mii ni ci ay gaal la jaar ba daal di yëg ci li nga xamante ni moom moo di foofee ci Europe. Moom Rox, gannaaw li nga xamante ni moo di jaar-jaar ba mu ko am, moom moomee nga xamante ni moo di My Bestie retracé na ko benn par benn, waxtaan ci ki nga xamante ni moo di waajuru Rox, di wax li nga xamante ni moo di baaxaay ba mu baaxoon, waaye itam di wax ci ki nga xamante ni moo di jëkkëram joojee nga xam ne dafa yàggoon di jëflante ak yaay Rox, su nekk li nga xamante ni moo nekk ay révélation. Sénégalais yëpp nag yëkkati ko daal di dalaat ci kaw Rox ginnaaw kàddu yi nga xam ne My Bestie yëkkati na ko ci live ba mu doon rëkk ni ki démb, wax ci li nga xamante ni moo di digganteem ak ki nga xamante ni moo di Rox. Waaye kaddu yi nga xam ne moom la ko Rox yóbbante woon ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di My Bestie mu daal di yëkkatiwaat yi la kàddu daal di ko koy delloo, ba noppi itam daal di xamal waa Sénégal que ni moom My Bestie dëgg la, diggante yaayam ak ki nga xam ne moo di borom këram ay xarit lañu woon. Moom moomee nga xam ne nag moo di Rox, actuellement ñëpp a ngi dal ci kawam, di acharné wu ci kawam. Coow yi nga xam ne moo ko topp nekk li nga xamante ni moom la yenn influenceurs yi di gaaw di wax naan kenn ku nekk ci ñun nag gaaw def ci ay ñaan, ndax moom moomee nga xam ne moo di Rox, kaddu yi nga xamante ni mu ngi ko yëkkati, waaye itam li nga xamante ni moo di coow li dal ci kawam metti na lool. Ci fan yi ñu génn, Rox xuloo naag ñu baree bari ci réseaux sociaux yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ay influenceurs di defalante ak moom ak di dikkalante ak moom. Mu mel ni ñenn ñi ñu ngi koy challenge li nga xam ne moom moo di moom Rox tey dafa am li nga xam ne moo di defes, nekk li nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi naan ko defet bi yow yaa ko mérité, yow moomee nga xam ne yaa di Rox, ndax dangaa yàgg a toog ci internet bi di wax lu jaadu, rawatina nga koy wax ñi nga xamante ni seen yoon nekku ci. Ñaata doomu aadama moom la Rox daal di yàq, nekk li nga xamante ni moo nekk kàddu yi yenn influenceurs yi doon yëkkati ci boobule histoire. Histoire baa ngay wéy, ku nekk yaa ngay rëkkal sa morom ab live, waaye ku nekk yaa ngay wax ci sa morom loo xamante ni weñ wu ca dal dina daal di dee. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, dugg ak yéen ci li nga xamante ni moo di làmb. Làmb ji daal, xale boobee nga xam ne moo doon wuyoo Dame Junior, nekk ab jeune bu nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Géejawaay, di yëngu ci li nga xamante ni moo di wàllum làmb. Moom Dame Junior mënees nañoo jàpp actuellement mu nga ca loxol yoon. Moom moomee nga xamante ne ab mbër la, guddi yi ñu toll mu nga nekk ak garde à vue gannaaw li nga xam ne moo di recherche ba police doon def di ko jagleel. Moom moomee nga xam ne moo di Dame Junior mënees nañoo jàpp actuellement mu ngi ci garde à vue. Sénégalais yu baree bari di ñaan mu daal di gaaw jeex na. Moom moomee di Dame Junior dafa bëri ay sénégalais yoo xam ne dañ koy support ba noppi di ko topp, mu di leen bégal. Waaye tamit moom Dame Junior nekk mbër mi nga xam ne dafa bëri ambiance lool, xale yi bëgg ko ba noppi itam di ko topp ci loolu. Loolee nga xam ne moom lañ koy toppee nag ba garde à vue ko, mu gaaw daal di set, moom Dame Junior daal di delluwaat ci ay activité am. Beneen nag lamb gi daal di rëkk, sénégalais yëpp di ko xaar, amateuru lamb, nitu lamb yi bëgg lamb yëpp di ko xaar, nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Liss Ndiago ak Diop 2. Mu nekk lamb ji nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar, nekk lamb joo xam ne sénégalais yu baree bari ñu ngi koy gis seen bopp, ndax xale bu góor boobee nga xam ne moo di Diop 2 dafa nekk ci yoon, waaye Liss Ndiago également jugee ci li nga xamante ne moo di ab défaite. Moom moomee di Liss Ndiago, mu mel ni waaj joojee nga xam ne moom lay waajal lamb joojee nga xam ne moo war a dox ci digganteem ak Diop 2 na pare lool, ndax Diop dafa nekk xale boo xam ne nitu lamb la, nekk commentaire yenn nitu lamb yi nga xamante ni dañoo bëgg li nga xam ne moo di lamb, nekk ay amateur di ko topp. Waaye lamb joojee nga xamante ni mooy dox ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moo di Diop 2, ay révélation yu doy waar moom la soog de cinq daal di def ton daal di ne li nga xamante ni moo di wàccaayu lamb joojee nga xamante ni mooy dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago ak ki nga moo di Diop 2. Moom Diop 2 moomee nga xamante ni jeune la, nekk ci lamb ji yàgg prouvé lool, nekk borom soow mi yëmbal benn baraag route de Boune, képp koo xam ne Malika Kër Massar moom la ñuy topp. Loolee nga xamante ne moo di nag wàccaayu lamb jooju, mu mel ni sénégalais yu baree bari pare nañ ngir ñaan ñooñu daal di janoo, rawatina ñi nga xamante ne ay nitu lamb la. Ñu ñëw ak yéen ci ak njaal jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Bébé Bass. Bébé Bass nekk soxna ci ki nga xam ne moo di Papa Diouf, moo daal di ñàkk li nga xamante ni moo di frère am, ñàkk gi nga xam ne métti na lool, sénégalais yëpp di ko jaal. Moom moomee nga xam ne moo di Bébé Bass nekk li nga xam ne soxna Papa Diouf la, nekk ku yàgg si pot borom këram, topp ko rek ndeysaan, nekk jàmbaar lool, ba tax na li nga xamante ni moo dal ci kawam, nekk ki nga xam ne moo di frère am daal di génn àdduna, ñëpp di ko jaal ba noppi tam di ko masaw. Ni ki démb ba ñu koy denc foofee nga xamante ni moo di ca Yoff, sénégalais yu baree bari teew nañ ca bés boobu, ba noppi tam di ko ñaanal ci itam di ñaan moom moomee di Bébé Bass da Yàlla daal di koy may xolu muñ, ndax gis nañ li nga xam ne moo di rangoñ ya nga xam ne toqee na fa ca biir boobu le enterrement, revue du corps ba. Moom moomee nga xam ne moo di Bébé Bass, xarit am di jàmm ñëpp teewal nañ ko, gis nañ waa Subatel yëpp ñëw ngir daal di koy jàppale moom Bébé Bass, ginnaaw li nga xamante ni moom la ñàkk, nekk frère am bu baax lool la daal di ñàkk, mënees nañu ko wax, gannaaw li nga xam ne moo di témoignage yi jógee foofu.
Foofee nga xam ne moo di ca enterrement ba, moom moomee di Bébé Bass daal di ñàkk ki nga xamante ni moo di frère am. Ñëpp di ko jàll ba noppi tam di ko ñaanal Yàlla may ko xolu mu ñàkk dafa metti. Nekk li nga xam ne moo di commentaire yu yenn followers yi, ñëpp di ko ñaanal Yàlla daal di koy may xolu muñ. Kookee nga xam ne moo di frère ci moom ci Bébé Bass moomee nga xam ne siiw na lool fii ci réewum Sénégal, nekk soxna Papa Diouf, ñu di ko ñaanal Yàlla daal di koy may xolu muñ ginnaaw li nga xamante ne moo di frère am boobu daal di génn àdduna. La xew foofee ca diwaanu Kër Massar. Kër Massar ab daam la ñu fa daal di dóor ba mu ñàkk bakkanam. Ka def boobu la ñaaw nekk ki nga xam ne moo di borom këram. Borom këram moo ko dóor gannaaw ba mu ko laajee li nga xam ne moo di boppam, mu daal di bañ, mu waral mu daal di koy dóor dóor yu métti. Gannaaw yooyu la dóor dóor yo si woon na ba ku nekk doon ca yëy yàbbi, daam ba daal di mujjee ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Gannaaw loolu sénégalais yu baree bari ñu ngi koy ñaawlu, ku nekk di ca yëy yàbbi, ndax loolee nga xam ne moom la jëkkër ja daal di def nekk na li nga xam ne ñaaw na lool, ñëpp di ko ñaawlu. Ñu ñëw ak yéen ci beneen mbir bu xew ci internet bi, ku nekk da ca waxtaan, muy li nga xam ne moo di xale bu góor boobee nga xam ne moo di Njaga Sow. Njaga Sow yaayam yëkkati na ay kàddu yu ko naqari lool. Mu nga dëkk foofee ca diwaanu Yaraax, ñu daal di koy faat faat bu bon ba noppi tam faat bu ñàkk kersa. Gannaaw loolu moom la yaayam yëkkati yooyu la kàddu di ko jëmale ci faat ga ñu faat doomam ju góor joojee nga xamante ni soutien de famille la woon, nekk ki nga xam ne moo di Njaga Sow, nekk ab xale bi ñu daal di rey rey bu ñaaw. Yaayam yëkkati ay kàddu dëgtal ko suñuy naataango journaliste, di leen xamal ni loolee nga xamante ni moom la ñu def doomam jooju naqari na ko lool, te itam ña ko def boobu la ñaaw teef dina baax lool ñu daal di koy gis ba teg leen loxo, ndax nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Ñu jël li nga xam ne moo di doomam ju góor joojee nga xam ne moo di Njaga Saw daal di koy faat faat bu ñaaw. Yaayam nag kàddu yooyee mu yëkkati rotal ko jëmle ko ci li nga xam ne moo di faat ba ñu faat doomam, bokk na ci li nga xam ne dina ko naqari giirug dund, ndax mu nga dëkkoon foofee ca diwaanu Yaraax. Ginnaaw loolu ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Omaro ma tax na Batoor, ginnaaw boobu le lune de miel bi nga xam ne mu ngi koy defal di ko wërale partout ci réew yu baree bari, mu daal di fay dem. Kookee nga xam ne moo di Omaro ak Soxna Batoor, moom Omaro mu ngi yëkkati ay kaddu di xam le ni moom Omaro mu ngi ci yoon wi di ñëw, ndax loolee nga xam ne moo di bâton bi ñëpp doon coow, dara doxu ci, dara marché wu ci, ba tax na sénégalais yi ñi nga xamante ni ñoo doon wax ci xew bi peut-être ñoo ko catu wala itam ay exam ñoo jug ca moom. Moom Omaro mu ngi xam leen ni mu ngay ñibbisi fii ci diggaanu Sénégal, ndax ñi nga xamante ni ñoo di ay follower di ko topp, bëgg ko lool moom Omaro, te itam ñu ngi koy topp ci voyage ba nga xam ne amal na ko, nekk ab tournée bi mu digle woon jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di boobule sëy ak Soxna Batoor, muy wër ci dëkk yu baree bari, nekk li nga xam ne moom la fas yéene woon a def ci boobule lune de miel. Waaye mu ngi xam ne moom Omaro mu ngi jëlaat ab tànkam di ko ñindiwaat fii ci réewum Sénégal, ndax loolee nga xamante ni moom la ñu ko def ba gourdin bi doxul, moom Omaro mu ngay ñëwaat fii ci Sénégal, nekk kàddu yi nga xam ne moom la dëgtal ginnaaw ab vidéo moom Omar di mbalak di fo di wane ni mu ngi ci jàmm ak salaam ci boobu le lune de miel. Gannaaw duo ba nga xamante ni moom la Daba Sey daal di def ak ki nga xam ne moo di Viviane ak ki nga xam ne moo di Aïda Samb, jur na ay polémique ci réseau yi, ku nekk di ca yëy yàbbi, ba tax na kookee nga xam ne moo di Daba Sey sax yëkkati na ay kàddu di ko jagleel, di xam le ni même bu fekkee ni moom munul way, dina way, ndax doom la ji nga xam ne dafa juddu ci li nga xamante ne moo di musique. Donc nekk na li nga xam ne bu ko defee ak bu ko deful yëpp daf ko war, moom moomee nga xam ne moo di Daba Sey. Kaka recevoir nekk ki nga xam ne moo di Queen Biz. Ginnaaw loolu gis nañ ay image yu wane ni moom moomee nga xam ne moo di Daba Sey ak ki nga xam ne moo di Queen Biz, Queen Biz recevoir na ko moom moomu, ñoom ñaar ñu daal di toog weccee ay kàddu. Gis nañ ko en image ginnaaw li nga xam ne moom moo di boobu seeti Daba Sey daal di koy seeti kii di Queen Biz. Ki nga xam ne moo di Titi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmle ginnaaw question yi nga xam ne tegle nañ ko di ko laaj boobu le duo nu mu ko gisee, mu daal ne gisu ci lu dul rafetlu, ndax ku nekk boo sentiré woo kenn mu way ak yow, da nga koy woo mu daal di way ak yow. Moom Titi mu ngi waajal lu rëy ci album ba nga xam ne mu ngi koy waajal rëkk, ànd na ci ak ay Salam Diallo ak tant d'autres yoo xam ne moom mu ngi koy waajal ak ñoom. Nee na ku nekk ki nga sentir pour way ak moom rek moom ngay woo ngeen daal di way. Nee na loolu nga xam ne moo di duo bi ko ñëpp di laaj lu tax bokk ci moom, nekk li nga xamante ne moom gisu ci dara loo xam ne ñaaw na, wala itam gisu ci loo xamante ni bu ci waroon a bokk daf cay bopp. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom Titi daal dina koy yëkkati jagleel ko ñu doon posé boobu les question jëmale ko. Commentaire ak follower yu bari ba ñuy seetaan boobu les trio, ñu ngi naan bu ca Titi bokkoon da cay gën a neex, ndax moom moomee nga xamante ni moo di la voix d'or, nekk jëmm ji nga xam ne sénégalais yu baree bari dañ ko bëgg ba noppi itam di ko topp, mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci musique sénégalais, mu nekk ku mën a way lool. Ñu dem ak yéen ci beneen nab information bu yëngal toile bi, ñëw ak yéen ci ki nga xamante Adamo. Gannaaw live ba nga xamante ne Rox yéegoon na ca, ñoom ñaar ñuy def ay échange ba Adamo di ko xamal ni Rox su dangaa am li nga xam ne moo di defet, kon itam war ngaa mën a reculer tuuti. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne sénégalais yu baree bari moom lañ ko dëgtal moom Rox, di ko ñaan mu daal di reculer quelque temps, daal di ñëwaat, ndax li nga xam ne moo xew ci biir réseaux sociaux yi, ku nekk di ca yëy yàbbi, nekk na loo xam ne kenn rafetlu wu ko. Ki nga xam ne moom la doon joteel nekk may bési bési, mu nga koy xamal ni moom pare na ca coow loolu depuis ba mu rëkkee boobu le live boo xam ne def na 3 heures de temps, daal di expliquer problème bi fi mu Tàmbalee ba fi mu yem. Donc moom dootu ca wax. Moom moomee di Rox nee na guerre baa ngay doog a commencé. Loolu la wax ca live ba, daal ne Adamo na changé sujet, ndax bu ko soxlaa na ko woo ci suuf wax ak moom, ndax Adamo da ko doon yedd ci biir live ba te moom Rox bëggul loolu. Ka fas yéene porter plainte bu retiré wul yooyu la kàddu ca ka nga xamante ni moom la ko jagleel, nekk ki nga xam ne moo di Binta Mécanicien. Gannaaw kàddu ya nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy dëgtal, moom Binta Mécanicien mu ngi xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, bu deful ab vidéo daal di koy baalu devant tout le monde, dina ko traduire en justice, dina ko yóbbu ci loxol yoon, ndax li nga xamante ni moom la ko daal di waxal nekkul li nga xam ne neex na ko. Ndax bu jëlee ki nga xamante ni moo di Mimi Touré di ko woowee Binta Mécanicien, comme si moom Binta dafa am li nga xam ne moo di ay défaut yu nekk ci moom, ba tax na ku jug rek ñu ni ko Binta Mécanicien. Tax na ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, ba mu jëlee Mimi Touré daal di koy tuddee ki nga xam ne moom moo di Binta Mécanicien, loolu daal di koy naqari loolu moom Binta, ba mu yëkkati yooyu la kàddu dëgtal ko ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, di ko xamal ni ko li nga xamante ni moo di kàddu yooyu bu ko gaaw retiré wala yi laa mu daal di def ab vidéo daal di koy baalu publiquement, moom Binta Mécanicien dina dem ca yoon, ndax kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati daal di ko koy dëgtal nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Ba tax na moom Cheikh Bara Ndiaye warul jël kenn di ko ko tëkkalee, ndax moom jàmbaar la, fàq dëkk la, jigéen la joo xam ne liggéey rek lañ ko xamee, ba ku jug rek ñu ni ko Binta Mécanicien ngay nurool, nekk na li nga xam ne naqari na ko lool. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi foofee nga xam ne moo di ca Ngor jàpp Almadi. La fa xew nekk na mbir mu doy waar. Ab appartement boo xamante ni moom la ñu jël ay vidéo, maanaam ab appartement la ñu jël ay vidéo lu toll ci 100 vidéo moom lañ fa filmé ngir li nga xamante ni moo di ña fa doon daje di def li nga xamante ni moom moo di mbirum sëy, moom la ñu daal di filmé, filmé bu doy waar. Ka yor yooyu la vidéo nag mu nga nekkoon ci appartement yi nga xam ne mu ngi ci diggante Ngor jàpp Almadi, mu daal di leen di filmé mu toll ci 100 vidéo. Ñenn ci askanu Sénégal ñu baree bari ay nit yuy fréquenté foofee ca diwaanu Almadi, boo duggee ci biir commentaire yooyu ku nekk mu ngi laaj fan la ci Almadi ak fan la ci Ngor. Nekk li nga xam ne jaaxal nañu baree bari, mu nekk li nga xam ne ab vidéo la yu toll ci 100 vidéo ñu daal di koy filmé ko ci nit ñi nga xam ne dañ doon séq ña doon dugg ca yooyu la appartement. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na wa te yëkkati ay kàddu naqarlu lool li nga xamante ni moo xew foofee ci Arbora TV, nekk ki nga xam ne moo di Zarko. Zarko ma nga xam ne yëkkati na ay kàddu yu ñagas loolu daal di koy jëmale ñi nga xamante ni ñooy ay présentateur, waaye itam nekk ay chroniqueur foofee nga xam ne moo di ca Arbora TV. Ñu daal di toog nee na nekk ci deru nit di ko yàq, nekk na li nga xam ne moom Zarko du ko rafetlu, mer na lool. Gannaaw loolee nga xam ne moo di émission ba doon daw foofee nga xamante ni moo di ca Albura, moom ma daal di ni li nga xamante ni moo di kàddu ya nga xam ne yëkkati nañ ko daal di ko koy jagleel nekk na li nga xam ne naqari na ko toolu, ba itam mu daal di ci yëkkati ay kàddu bu cité ca ay tur. Ginnaaw li nga xamante ne moo di kàddu yooyee nga xamante ne moom lañ ko fa dëgtal ci biir boobu la émission, moom mu ngi xam le ni bu ñu demee ba tëgg ab émission boo xam ne dañ cay toog di ci sànni traak wa ilaa ñu cay wax kàddu yoo xam ne ku ko dégg daal cay am lu leen naqari, war nañoo mën a seetaat seen bopp ñoom ñoo ñi nga xam ne ab télévision la ba noppi tam di yëngu ci wàllum làmb. Métti na ko lool. Waaye itam ci biir live ba mu doon def moom moomee di Zarko, gis nañ kenn nekk ci wetam di jéem a nangu li nga xam ne moo di ab téléphone am, waaye itam nangu koo joxe ndax dafa nekk li nga xam ne daf ko naqarlu lool la xew foofee nga xam ne moo di ca télévision bañ ko doon waxtaanee, ba itam di ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne nee na rafetlu ko ba pare nekkul kàddu yu teggane, àndul ak yar, moo ko naqari ba yegg ci lool moom Zarko, ba war a mu rëkk boobu leen live waxtaan ak askanu Sénégal, xamal leen li ko naqari lool ci boobu le télé. Dikk ak yéen ci xale bu góor boobee nga xamante ne moom la ñuy woowee turu Abdoulaye Diop, nekk ab patriote bu mat, nekkoon foofee ca diwaanu France. Abdoulaye Diop ma nga xam ne dañu ko faat foofee ca France, nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ci lool. Sénégalais yëpp ngi ca yi yàgg yi ñu toll, ku nekk di ca wax, ndax moom moomee nga xamante ne moo di Abdoulaye, gannaaw live ba nga xam ne ca la doon def seqoon ko ak xale bu góor boobee nga xamante ni moom moo ko rey sax, mënees nañoo jàpp guddi yi ñu toll ñoom ñaa ngi koy wax, ku nekk nga yëy yàbbi ca ka ko rey. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ginnaaw loolu kookee nga xam ne moo di Abdoulaye, jour ba ñu koy rey ab live la doon yoroon, dem wutali ki nga xamante ni moom la jàkkaarloo ak moom nag, moom moomee nga xamante ni tey moo ko rey par arme blanche. Mu nekk ñaari sénégalais yoo xam ne ci werante cadre politique moo waral ñu daal di gaañante ba rey daal di cay am. Ñu ngi nekk foofee ca diwaanu France. Kookee nga xam ne moo di Ablaye nag arme blanche lañ ko reyee, mu nekk foofee nga xam ne moo di ca pax moom moo di Pastef. Waaye itam xale bu góor boobee nga xamante ni moom la doon jàkkaarloo ba janoo ak moom jote ba daal di dee, moom mu nga nekk ca ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, sénégalais yëpp a ngi cay wax ndax ñaaw na lool. Ñoom ñaari sénégalais jóge fii ci réewum Sénégal ngir dem wutali li nga xam ne moo di réewum tugal ya ngir daan seen doole, nekk fay jote ba di werante ci wàllum politique ba kenn daal di cay ñàkk ba kanam, nekk na li nga xam ne naqari na sénégalais yu bari. Ñenn ci population bi sax ñu ngi naan ana lan moo waral ñu dem ba ca réewum tugal ya war a diggante seenum njàng wala seen ab liggéey, waaye itam nekk ci politique bi di.
Werante ak waxante wax ju ñaaw ba dee daal di cay am. Lii mel ni nag ñenn ñi ci followers yi ak yenn tiktokeur yaa nga yëkkati ay kàddu di ko jëmle ci live yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def. Ñenn ñi di ci yëkkati ay kàddu, xanaa diw nekkul, xanaa ay patriote nekkuñu côté boobu ba dem lijjanti nangam, wala xanaa ay APS nekkuñu ba dem lijjanti nangam. Nee nañ loolu mooy gën a indi li nga xam ne moom moo di ak indi ci seen diggante ba lu nekk mën caa am. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, sénégalais yëpp ngi koy ñaawlu, ndax dem ba ca réewum tugal yi di fa rayante ba bakkan di ca rot nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar. Bu nekkoon ni sax dañu doon werante ci leneen war itam ci seen wàllam liggéey, ñenn ñi nee nañ seen xol du ca tàng, waaye ci wàllam politique mi nga xam ne ñoom ñooñ di ca werante am ñu ca dara, moo waral tey kenn daal di cay ñàkk bakkanam. Mu nekk li nga xam ne dañu koy méttilu ba noppi itam di ko ñaawlu, ndax bu ñu demee bay werante ci politique ba waral bakkan rot ca, nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci ñaar nit yi nga xamante ni kenn ki mu nga nekk ca kaw Pastef, waaye keneen ki mu nga nekk ca Tahirou Sarr. Nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu gën a fës ci internet. Xale bu jigéen ba doon tante xaru foofee ca diwaanu Thiès, nekk na li nga xam ni coow li bari na guddi yi ñu toll, ku nekk nga cay wax. Mu nekk ab xale bu jigéen bu doon génn ak ab woykat gongo man bu siiw fii ci réewum Sénégal. Ñu ñuy xamal ne gannaaw ba xale bu góorub gongo man boobu defee ab annonce ca biir boobu le bâche, moo waral moom xale bu jigéen ba mu daal di naan li nga xamante ne moom moo di eau de javel. Ñenn ñi naan foofee ca diwaanu ba nekk foofee ca urgence, nekk ci loxo yi li nga xam ne ñoom ñoo di médecin yi. Niki noonu sénégalais yu bare bari dañoo yëy yàbb ci loolu, am lu leen naqari loolu ci le fait que xale bu jigéen boobu yëkkati li nga xam ne moo daa xaru jëmle ko ci boppam. Waaye ginnaaw loolu xale bu jigéen ba mu ngay xam ne moom ak xale bu góor bi dañoo yàgg lool lool ba yegg ca lool, ndax nee na ji na ko teraanga bu ne ci àddina, ñoom ñaar lu ne dund nañ ko. Tey bu demee ba daal di taxaw def li nga xamante ne moom moo di annonce mariage, fas yéene koo rëkk ak beneen ab xale bu jigéen, nee na dina am lu ko metti lool. Yenn followers yëpp naan moom woykat boobee nga xam ne ab gongo man la dafa jum, ndax waroon naa mën a def li nga xam ne moom moo di boobu lay takk comme ni ko ñëpp di defee, xëy rek daal di koy def. Waaye bi mu ko annoncé si biir géew boobu, tax na xale bu jigéen ba mu doon génnal ay at daal di mer lool ba daal di jël li nga xam ne moom moo di ak xaru daal di koy def. Ñëpp a ngi koy ñaawlu mu xew foofee ca diwaanu Thiès. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xam ne da doon génn ak ki nga xamante ni moo di suñu gongo man international boobu, nekk woykat bu mag, nit ñi bëgg ko ba noppi itam di ko topp ci ay challenge am, mu daal di def loolu. Mu nekk mbir mi nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu, ndax xale bu jigéen ba dafa tante woon ñàkk li nga xam ne moom moo di bakkanam. Mu nga foofu ci hôpital régional bu Thiès actuellement, nekk ci loxol docteur yi ngir li nga xamante ne moo fa xew ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moom lañ annoncé woon takk ci keneen, moo ko métti lool ba mu daal di jëf li nga xam ne moom moo di xaru. Ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également duo ba doon dox ca kookee nga xamante ne moo di ñetti ñooñu. Ba léegi duo baa ngay wéy di lay polémique ci internet bi, ku nekk di ca wax ci ki nga xamante ne moo di Daba Seye ak tant d'autres. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi wax ci loolee nga xamante ne moo xew ci diggante yooyu la artiste. Wax jaa ngay gën di ñagas, waaye wax jaa ngay gën di ñaaw, ku nekk naan est-ce que jaroon na ko, ndax li nga xamante ne moom moo di duo ko sant rek nga koy defan. Waaye histoire ba nga xamante ni moo nekk ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ca yëy yàbbi. Mame Ndiaye Savon wax na ci digganteem ak kookee nga xam ne moom moo di Rox, gannaaw ba nga xamante ni sénégalais yu baree bari dañoo acharné wu woon ci moom, moom moomee di Rox, gannaaw coow li nga xam ne jaar na fi ci digganteem ak May Bessi. Mame Ndiaye Savon mu ngi koy xamal ni mu ngi koy jàpp, mu ngi koy topp, mu ngi ci ginnaawam, ndax loolee nga xamante ne moo fi daloon ci kawam jamono yee ñu génn, sénégalais yu baree bari dal ci kawam, moom Rox moo daal di ngemb woon jàkkaarloo ak ñoom. Kon tax na tey jii dara du tax mu daal di koy woon ginnaaw moom moomee nga xamante ne moom moo di Rox, ndax seen diggante nekk na li nga xamante ne dara du ko yàq. Moom Mame Ndiaye Savon loolu la yëkkati ginnaaw li nga xamante ne moom moo di kaddu yooyu nga xam ne moom moo dugg ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Rox, ndax ñu baree bari nee nañ Rox ba mu duggee ci Mame Ndiaye Savon ba tey maam dafa daal di fay ba noppi itam dem foofee ca Finlande. Tax na li nga xamante ne moo di kaddu ya Mame Ndiaye Savon dëgtal jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Rox, sénégalais yu baree bari ñu ngi koy rafetlu, ndax itam nit da ngay ànd ak li nga xam ne moom moo di kóllëre. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Yaya Diagne jotaat li nga xam ne moom moo di liberté am ni ki démb, sénégalais yu baree bari di ko ñaanal, moom moomee nga xam ne moom la ñu tëjoon ci wat fan yee ñu génn ba actuellement mu des nañoo jàpp ni jotaat na li nga xam ne moom moo di liberté am ba nekkat ci ak njabootam. Ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Foofee ca diwaanu Mbuur la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool, nekk li nga xamante ne moo di ab xale bu góor bi daal di rey yaayam. La waral mu rey yaayam jooju nag moom moo di yaayam da koo jiiñ la nga xamante ne moom moo di viol. Loolu la ñu wax ni moo waral mu daal di fekk ka nga xam ne moo di waajuram mu jigéen daal di toog, mu daal di jël li nga xam ne moo di ab paaka daal di ko koy bojju ba mu daal di ñàkk bakkanam, ndax nee na loolee nga xamante ne moo di coowal viol li nga xam ne moom lañ koy tuddee, takkeewu ca laalewu ca ba nga xamante ni waajuram mu jigéen wi nga xam ne moom moo ko jur moo yëkkati yooyu la kàddu jagleel ko ko, moo waral mu daal di mer ba daal di koy jam li nga xam ne moo di paaka, mu daal di génn àdduna. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, sénégalais yu baree bari ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ñëw ak yéen ci leneen lu fes ci internet bi, nekk ki nga xamante ne moo di Balla Gaye 2. Gannaaw bañ ñu xamalee ni yaramam dafa xawoon sutaante ak léegi, sénégalais yu baree bari xamuñu wax jooju fu mu mujjee, ndax ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 gisatuñ ko fenn, déggatuñ ko fenn, kenn xamul ci lu mu nekk. Yenn ci fan sami sax ñu ngi soucié wu di laaj lan moo dal ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 ba tax na kenn gisatu ko fii ci.
ci réewum Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci ak lu ràmm, nekk ay amateur, bëgg ko lool te itam di ko topp. Moom Balla Gaye 2, xamuñu lan moo ko téye ak lan moo ko tënk ba kenn gisu ko, kenn déggu ko lu toll ci ay bés, waaye itam lu toll ci ay fan kenn déggu ko fenn. Mu nekk ab lutteur boo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Ñeneen ñay laaj ay nouvelle ci kookee nga xamante ni moom moo di mbër mu mag moomee nga xamante ni moo fi nekk fii ci réewum Sénégal. Jamono yee ñu génn, mu nekkoon ki nga xam ne dañoo xamal ne ñu dafa defoon li nga xam ne moom moo di ab accident bu méttee métti. Mu nekk ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug. Ñëpp di laaj fan la nekk depuis lors, kenn déggul, waaye itam kenn xamul fan la mujjee, ndax sénégalais yu baree bare ak ñenn ci ay fan sam gisatuñ ko fenn, déggatuñ ko fenn, gisatuñ ko muy def ay séance d'entraînement am gannaaw la nga xam ne moo di annulation boobee nga xam ne jaaroon na ci loolee nga xam ne moo di combat boobu. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Reug Reug, sénégalais yëpp a ngi laaj fan la nekk itam, mu gaaw daan ñuy wax ci lan la nekk, ndax ñenn ci amateuru làmb, waaye itam ñenn ñi nga xam ne ay fansam lañ, bëgg ko lool, dafay baax mu leen di jox ay nouvelle, ñuy xam ci lan la nekk itam, ndax ñoom ñoo ko bëgg, sopp ko ba noppi itam di ko topp. Ñu ngi ñaan mu daal di gaaw def li nga xamante ni moo di ab sortie bu wane ni mu ngi ci jàmm ak salaam, nekk li nga xamante ni moom ñoom ñëpp seen xel dafa nekk jëmm yooyu, ñu daal di gaaw génn xamal seeni fans que ni ñoo ngi ci jàmm ak salaam, ndax loolu mooy dalal seen xel. Li nga xamante ni actuellement ñëpp a ngi cay yëy yàbbi nekk li nga xamante ni moo di xale bu góor boobee nga xam ne moo fi ñàkkoon bakkanam, nekk ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Coow li bari na lool guddi yi ñu toll, ndax ab xale bu jigéen ba nga xam ne moo waral mu daal di yëkkati yooyu la kàddu jagle ko. Moom xale bu jigéen ba mu ngay xamle ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, gannaaw li nga xam ne moom moo di génn ga mu génn ak àdduna, rey ba ñu ko rey, ka ko def nekk ab artiste sénégalais bien aimé. Coow la la muy bari bari, kañ ca tudd nag moo jaaxal ñu baree bari, nekk ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye. Turam bi ci nekk, ku nekk di ca yëy yàbbi, ku nekk di ca ngëwti ngëwti, ku ney wax naan ki nga xam ne moom moo di Tarba Mbaye moom moo def li nga xamante ne moo di boobu le crime. Jaaxal na sénégalais yu baree bari ci réewum Sénégal, ndax ku nekk ngi naan naka la ko Tarba Mbaye mën a defee itam ak xale bu jigéen bi, wax ji mu wax nan la mën a amee fitu génne ko ci gémmañam di ko wax, rawatina mu koy wërale ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ca yëy yàbbi. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu. Sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu, ndax nee nañ li nga xamante ni moo di coow loolu, justice daal di na cay def li nga xamante ne moo di liggéeyam, di wéy ba léegi ci enquête boobu nekk ci la nga xam ne moom moo di ci boobu le dossier. Ñoom sénégalais yu baree bari, rawatina ñi nga xam ñoo nekk ci TikTok di yëkkati ay kàddu di ko ca jëmale, nekk li nga xam ne naqari na leen lool, ndax daf dul baax justice di def liggéeyam ba noppi nga war a taxaw ci internet bi di yëkkati kàddu yoo xam ne dëppaloowul ak boobu la liggéey di ca wax, nekkul loo xam ne ñenn ñi ñu ngi koy rafetlu. Niki noonu kookee nga xam ne moo di Tarba Mbaye mel na ni tontu na leen ci ab li nga xam ne moom moo di ab clip boo xam ne mu ngi koy waajal, son bi daal di génn. Moom Tarba Mbaye, loolee nga xamante ni nag moom lañ koy jiiñ, sénégalais yu baree bari xamal nañu ni du moom, waaye du rafet ñu jël ki nga xam ne dafa génn àdduna bu yàgg, ñëpp di ca wax, waaye tam justice doon def liggéeyam, ñu xëy xëy yëkkatiwaat yooyu la kàddu di ko jagleel. Ana lan moo waral dossier boobu war a jugaat temaat ci table bi, ñu koy waxtaanee ci TikTok bi? Kàddu yee ca jug nekk kàddu yi nga xam ne kenn rafetlu ko. Ka nga xamante ni nag actuellement moom moo commencé comprendre ce qui se passe réellement, nekk ki nga xam ne moo di Sëñ Bada. Sëñ Bada mel na ni kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati, mu ngi sóoraale bu baax a baax justice su réewam, ndax li nga xamante ni moom lañ koy waxal, moom sax taxaw na ci ab laay ci jaaxle daal di bari lool ci boobu le dossier ak kàddu ya nga xamante ni mu ngay rotee ca wax joojee nga xamante ni moo di waxi Aziz Dabala bale. Ki nga xamante ni moo di frère am sax yëkkati na ay kàddu dëgtal ko ki nga xam ne moo di Californie. Waaye itam ñenn ci sénégalais yu baree bari rafetlu wuñ liy xew actuel ci réseaux sociaux yi jëmale ko ci ki nga xamante ni dafa génn àdduna ci lu yàgg yàgg. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, ki nga xamante moo di Arona Benga. Arona Benga mi nga xam ne dañ koo jàppoon ci wàllum drogue mi nga xamante ni mu ngi xewee foofee ca diwaanu nag, enquête baa ngay wéy ba léegi. Li nga xamante ni nag moo bees ci boobu le dossier, ñu ngi xamal ne ki nga xamante ni moo di Arona Benga, ab xaritam moo ko jàpp piège, ba tax na ñu daal di koy fekk ak li nga xamante ni moom moo di boobu le quantité de drogue. La waral loolu nag tax na li nga xam ne moo di enquête bay wéy, sénégalais ku nekk di ca joxe sa point de vue. Xale bu góor boobee nga xam ne moo di Arona Benga, ñu ngi xam ci ab interview que ni ñenn sax ci askanu Sénégal ñu ngi koy tuumaal ne li indi divorce am, le fait que muy utiliser loolee nga xam ne moo di drogue, gën naa tax soxnaam sam doon sëyal daal di koy won ginnaaw. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Ñu wéy ak ci li gën a fees ci internet bi ci Setsima TV. Live ba doon rëkk démb ci Mame Bassine Thiam ak ki nga xamante ni moom moo di Mama Vulgaire ak i Mami Cobra, nekk na live bi nga xam ne ñu ngi doon waxtaanee li nga xamante ni moo di seeni bagage yooyu jóge siin jàppal bàyyi. Ba tax na ba ñu xëyee, kookee nga xam ne moo di Rox su yëkkati na ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Mame Bassine Thiam, naan ko sa marinière yi yàgg yi ngay jaay te itam mënoo fee jaxase kenn, ñoom ñooñee nga faral da nga leen a xamul, moo tax nga daal di dugg ci gem bi ni da ngaa seppi ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon daal di koy sànni. Nekk li nga xam ne moo di kàddu yooyu Rox su daal di dëkkal gannaaw ba live boobu jàllee bi ci guddi. Ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également ci ki nga xamante ni moom Wally Ballago Seck ak ki.
Ki nga xamante ni moo di Mia Guissé def nañ clip boo xam ne ci YouTube actuellement clip ba yegg na ci lu toll ci 50 millions. Mu nekk li nga xamante ni sénégalais yu baree bari ñu ngi koy kontaane. Gannaaw ba loolu jàllee ak léegi, YouTube daal di leen di produire lu toll ci 50 millions, nekk li nga xamante ni sénégalais yëpp nga cay yëy yàbbi, ku nekk di ca waxtaan. Ñu wëy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet. Kookee nga xamante ni nag mooy Abdoulaye Diop ma nga xam ne rey nañ ko foofee ca diwaanu France, gannaaw coow li nga xam ne jaar na fi ci digganteem kookee nga xamante ni moo ko def boobu la ñaawteef. Tax na loolee nga xamante ni moo di dossier baa ngay wéy. Ay mbokkam xamle nañ foofee ca diwaanu France jàpp nañ xale bu góor ba nga xamante ni moo def boobu la ñaawteef. Xale bu góor boobee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop, nekk li nga xamante ni moo di ab étudiant, demoon foofee ca diwaanu France ngir daani dooleem, waaye itam ngir jàng. Coow la nag mu ngi dooree woon ci affaire patriote ak ki nga xamante ni ab ci Tahirou Sarr la nekk. Ba tax na coow loolu wëy ba muy wëy nag, ca la daal di lawee ba daal di leen di téq ba xan daal di cay. Looloo waral li nga xamante ni moom moo di xale bu góor boobee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop daal di génn àdduna. Sénégalais yu bare bari nag di ko ñaawlu, te itam am lu leen naqari lool ci le fait que moom mu daal di génn àdduna ci anam yu ni mel. Kenn rafetluwul lu ni mel. Ba tax na li nga xamante ni moo di yoon mu ngay wéy di def liggéeyam foofee ca diwaanu France, dañu xamal ni ki nga xamante ni moo def boobu la ñaawteef mënees nañoo jàpp actuellement. Yoon daal di nay def liggéeyam ba daal di koy teg loxo foofee ca police ba nekk foofee ca diwaanu France. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci xale bu góor bi étudiant ba demoon di daani dooleem, waaye itam di jàng, loolu daal di koy dal. Ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile. Coowal May Bestie ak ki nga xamante ni moo di Rox, coow laa ngay wéy ba léegi ci réseaux sociaux. Waaye li ca doy waar lool mooy ka nga xam ne moo di Rox ma nga xam ne dafa fas yéene toppandoo May Bestie ci li nga xamante ni moom moo di loolee nga xam ne moom lay def, nekk ab consultation di ci fayeeku. Waaye itam Rox daal di am engagé, daal di génne li nga xamante ni moo di xar kanamam ci écran yi di waxtaan ak askan wi. Waaye sénégalais yu bare bari dañoo critique ki nga xamante ni moom moo di Rox gannaaw kanam ga nga xamante ni moom la wone ak lam daan xaste. Sénégalais yu bare bari naan Rox mi daan xaste itam 1 2 3 mu yëkkati kàddu yi ñaga jëmale ko ci nit ak naka Yàlla bindee. Tey moom moo mel nii, daal di génnaat ci réseaux sociaux yi ni dafa am fit di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay problème. Ba tax na ki nga xam ne moo di May Bestie mu ngay wéy ca la nga xam ne moo di fil bam nekkoon, wéy di doxal ay mbiram ca na mu waree, nekk li nga xamante ni sénégalais yu baree bari ñu ngi koy rafetlu. Ka génn def ay révélation nekk ki nga xam ne moom moo di Nogay Kara. Nogay Kara, gannaaw verre ya nga xamante ni moom jëloon nañ ko ci moom, verre yooyu nga xamante Pape Cheikh Diallo moo koy jaay ci lu toll ci ay millions, moom Nogay Kara Pape daal di ko koy joxoon mu koy takk, verre ya mujjoon ci loxo xale bu jigéen. Tax na looloo nga xamante moo fi jaar, Nogay daal di génn di ki démb daal cay def ay révélation yu doy waar gannaaw shooting ba nga xam ne Nogay Kara amal na ko, photo yu rafet, sénégalais yëpp apprécier ba noppi tam di partager yooyu les photo. Moom Nogay mu ngi xam le ni bu fekkoon moom moroomu jigéen ak jigéen moo jël verre yooyu noonu, moom verre yi du yëg si loxo xale bu jigéen ba, waaye góor moo ko jël daal di ko koy yóbbul, moo tax verre yi daal di dem ci ay loxo. Waaye gannaaw ba mu ko récupéré ba pare, moom Nogay Kara mu ngi xam le ni mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Te it tamit sénégalais yu baree bari niñ ko bëggee fonk ko di ko topp, Nogay gis na loolu. Ba tax na loolee nga xam moo di shooting ba mu amal, sénégalais yu baree bari kontaan nañ ci loolu. Gannaaw bañ ko gisee mu daal di génnaat ci beneen facette, wéyal li nga xam ne moo di ab liggéeyam ci réseaux sociaux yi, di jaay jaayam, waaye tam képp ku bëgg mu jaay la mu ñëw jaay la, nekk li nga xamante ni nit ñaa ngi koy gis. Ànd ba yàqu ba ñëpp di ci ko wax, muy nekk àndam ba nga xamante ni moom la doon ànd ak Mama Virgile. Sénégalais yëpp bu ñu sañoon boobu la diggante demaat melaat na mu meloon, ndax bokk na ci diggante yi nga xam ne dafa neex ñu baree bari. Waaye itam dafa bëri sénégalais yoo xam dañ leen daan topp ci réseaux sociaux yi di leen suivre ba noppi bëgg leen lool. Ba tax na seen mébét bi gën a yaatu mooy kookee nga xam ne moo di Nogay Kara delluwaat di àndaat ak ki nga xamante ni moo di Mama Virgile, waaye itam seen diggante boobu rataxaat comme na mu meloon. Ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal. Xale bu góor ba génn def ay révélation, nekk ki nga xamante ni moo di Marlo ma nekk famille sénégalaise. Moom Marlo mu ngi xamle li waral nit ñi di ko laaj ana jabaram ak moom Marlo jabar yi nga xam ne takk na ko, d'habitude gisuñu ko mu yor li nga xam ne moo di comportement yenn sénégalais. Moom Marlo mu ngay leeral daal ne xale bu jigéen bi nga xam ne moom la takk juddoowul fii, Europe la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee. Ba tax na li nga xamante ni moo di yenn ci suñuy tradition daf ko xaw a réer, ba waral li nga xamante ni moo di absence am lu baree bari ci réseau yi ak seen photo wala seeni vidéo yi nga xam ne sénégalais yu bari dañuy faral di ko réclamer. Marlo di xamal ni mu ngi ci jàmm ak salaam ci sëyam ba nga xam ne ca la nekk ak xale bu gu jigéen boobee nga xam ne mënees nañoo jàpp ni sax déggul olof bu baax, seen ab sëye ngay dox ca na mu waree. Ñu tëjee ko ak ki nga xamante ni moo di Père Khadim Ndiaye, nekk nitu làmb. Gannaaw démb ak barki démb, sénégalais yëpp di laaj fan la Balla Gaye 2 nekk, li nga xam ne moo di wér gi yaramam. Moom moomee nga xamante ni nag mooy Père Khadim Ndiaye xam leen ne lii ci yaram la cay tooy moo cay met. Balla Gaye 2 nit la comme yeneen nit yi, bu feebaree dafay dem faju, bu fajoo ba wér daal di dellu si waat. Mënees nañoo jàpp ni actuellement moom ba moomee nga xam ne moo di Khadim Ndiaye mu ngi xam le ni bu fekkee ni maami njëkk yi la sax, boo toogaan lu yàgg feebaroo, dangay dem xool lan moo tax feebaroo, ndax Yàlla bu la bëggee dëgg da lay teg ay nattu, rawatina li nga xam ne moo di yaram wu sutante. Moom Khadim Ndiaye mu ngi xam le ni Balla Gaye 2 la ko dal nekkul lu metti ba ñu koy aw ciile ku nekk di ca yëy yàbbi, waaye itam ab feebar la rek bi dale moom Balla Gaye 2. Mënees nañoo jàpp guddi ñu toll kon dafa feebar, mu ngay faju. Sénégalais yi ak yenn nitu làmb yi ak amateur yi ni ñu ko doon laajtee loolee nga xam ne moom la Khadim Ndiaye wax da wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.